Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Sëriñ Mourtada Kébé, président directeur général Nasrul Muminin garab ak gàncax, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum faj ak taxawu nit ci ay aajoom ba borom bi defal ko ci ndimbal. Moo xam dangaa soxla kaaraange wala ay muslaayu cat, bët wala làmmiñ, wala sax nga soxla jaaro buy dox ci wàllum kaaraange, bayre, ubbeeku, xaalis, koppar gu bari lool, ba ci yaram buy tëju wala shiyaatiin. Waaye tamit góor gu néew kàttan ba jaxle ci sa bopp lool, ñoo ca gaaw. Yamul foofu de, Nasrul Muminin garab ak gàncax moo mën ci hémorroïde, ndoxum siti wala jigéen ju mënul am doom ak mbooleem xeetu jàngoro yooyu. Bu fekkee danga am jafe-jafe ci sa bopp wala sa wàllum liggéey wala ci say mbir, kaay ma dénk la, ba ci sax ñaar ñu bëggante, gaawal jokkoo ak ñun ci 78 445 04 79. Teg ci nag, bu fekkee dangaa bëgg a xam sa tabiya, sa biddiw, say sarax, gratuitement lañ la koy defal, doo fay dara. Nasrul Muminin, ndimbalal julit yépp, ndimbalal julit yépp.
Ca Yàlla ci noonu nag la El Hadj ak ki nga xam ne mooy Youssou ak Véronique, ku nekk di xool sa morom. Nis tuuti Véronique daal di jug muuñ yéegaat ci kaw. Youssou nag jaaxle lool di xool El Hadj di sëgg. El Hadj moom moo ngi dëgg mu jàpp njàmburam, waxut dara. Xel mi nag di wax ak moom nan ko ca lii dey mooy xalaas dëgg nag. Su fekkente ne soxna si dafa ëmb, dalay wóor na Youssou mii du ci génn ak li mu seq ak moom yépp. Waa naka la xale su góor su ndaw su toll ni Youssou mën a ëmbalee tàntaam bi nga xam ne soxna si papaam la? Loolu day mooy kawteef ci àdduna, moo yàqu. Loo daawul dégg ak loo daawul gis rek nga gis waxtu woo yeewoo. Waaye Youssou mii day moo ngi bëgg a dugg ci kàmb goo xam ne dina bëgg ko fa génne mu tëkko. Te man mii de bëgg naa ko faa génne lool ndax ay way juram, waaye mënuma ko, mënuma ko. Ca Yàlla. El Hadj nag jaaxle lool fi mu toog ci salon bi, xoolul télé bi, mu ngi jàkkaarloog télé bi waaye xoolu ko. Xel mi mooy xool, xel mi mooy wër. Mu absenté wu lool. Ba mu gêné woo nag daal di jug dugg biir néegam. Youssou nag fi mu toog moo ngi dëgg mu Adja di wax ak moom, faalewu ko. Adja ne ko: "Waaye Youssou, lan la yow? Depuis sama tante jógee ak léegi maa ngi wax ak yow, nga mel ni ku ma déggul. Lu xew?" Jékki-jékki daal di tàpp Youssou ne ko: "Youssou." Youssou daal di ne kañab. Ah, Adja ne ko: "Yow da nga absenté, lan moo tax maa ngi wax ak yow déggoo ma? Lu xew? Xanaa nouvelle bi sama tante di bëgg a wax ni xanaa dalaa neexut?" Mu ne ko: "Ah kay, du loolu sax, dafa am ay devoir yoo xam ne dafa nekk sama xel, ma war koo jàng." Mu changé sujet bi nag, jëbb ko ci côté njàngam. Njàng mi sax intéressé wu ko noonu. Adja ne ko: "Ah, yow da ngaa ragal rek, mais loolu yomb na." Noonu la ñu waxee ba génn ci débat boobu. Youssou daal di jug dugg néegam. Ci noonu nag tante ji dem na hôpital, def na test bi ba gis ne dafa ëmb. Mu ñëw wax ko boroom këram Fodé. Fodé kontaan lool ndax yàgg na koo ñaan, yàgg na koo bëgg, ndax yàgg na ak soxna si. Soxna si mënul woon jël ëmb, ba doon na ragal ne soxna si est-ce que amul jafe-jafe pour am doom, ndax moom Fodé jotoon naa am doom, waaye nag gëjoon naa am doom lool, ndax soxnaam bi mu génnee àdduna ak léegi yàgg na te takkaatul woon beneen soxna. Taxoon na moom itam mu xawoon jaaxle ne est-ce que du ci moom. Waaye xalaat bi soxna si waxee loolu ci la xamee ne kon moom amul woon benn jafe-jafe, nekki noonu itam soxnaam amul woon benn jafe-jafe. Noonu la ñu wéyalee woon seen nekkin. Ci noonu nag ki nga xam ne mooy Fodé, jamono bu nekk waa nguur gi ñoo ngi déggu ak moom, di waxtaan ak moom. Lu bari li ñuy soxla ci wàllu seet ak ci yenn yi moom lañ koy defloo. Muy kenn ci kilifa yi jege président bi te nga xam ne moo engagé Fodé di liggéey ak moom ginnaaw bu ko président bi boole woon ak moom. Waaye moom waa jooju dafa nekkoon nit koo xam ne ku ñeme la, ku am fit, ku xejj ci nguur gi, am ci doole lool, di doxee sañ-sañ. Waaye nag daanaka dafa jàpp Fodé otage, ndax lu mu sant Fodé rek, Fodé su bañee day jaar ci soxnaam, soxna si boo waxee rek Fodé nangu. Mission bi nga xam ne nag moom la Fodé mujjee dox, moom la leen mujjee doxal, te mu jëmoon ci mbirum kilifa googu nga xam ne suñu borom da ko mayoon kàddu, muy nit ku jub ku baax, Ku bëgg réewam, doon défendre réewam, défendre diinam ci fànn yu bari. Ndaw yi tàmbali koo déglu, muy teg nit ñi ci yoon. Bu mu genee nguur gi, ñu fexeel ko, mënuñ ci moom dara, te ñu boole woon ko Fodé. Fodé téye baat bi, jaarale ko ci jinneem yooyu. Kilifa googu nag, jamono yooyu moo ngi misère. Jamono yi koy loolu di door a dal ak léegi, boo ko gisee am na changement bu rëy, ndax léegi dafa gën a jeex, tawat gi di gën a yokk, ay njabootam di gën a jaaxle, ay soppeem di gën a tiit, di gën a am déception, ndax mënatul wax. Léegoo léegi sax dañ koy invité benn ndaje moo xam ne dañu koy préparer juste pour bëgg mu profité rek ñu bësanteeg baat bi daal di wax. Donte moo ngi def ay traitement am, léeg-léeg sax mu génn réew mi dem beneen réew, waaye dara. Paj mi daal mel ni day yokk affaire yi, waaye du ko wàññi benn yoon. Soo xamee ne ñëw na ci ndaje yooyu, ñu jox ko micro, su tàmbalee rek day daal di bàyyi, commencé génne ay rongañ. Mujj gi nag ci lañ xamee ne kii carrément dafa feebar nag. Li ko dal nii du loo xam ne lu simple la. Lii moom paj dëgg la soxla, wala sunu borom ñëw ak ndogalam mu wér. Bu dul loolu rek, xam naa ne daal kàddoom fii la koy yemale. Ndeysaan, day toog des fois di déglu ay conférence am, ay waxtaanam, di déglu ndaje yi mu doon def, di ko seetaan, ay rongañam di tuuru. Ay soppeem yu ko bëgg lool te Yàlla tax, du ñu jug këram, fu ñu toll dañuy ñëw di ko seet, di xool yaramam, di ko jàppale ci lépp loo xam ne lu mu soxla la. Waaye ba tey xamut lan moo ko dal ak li ko dal kan moo ko teg. Waaye nag dafa dem a dem ba mu yàgg mu gëm ne rek sunu borom mi ko bindoon indi ko ci kaw suuf, may ko njub ak kàddu gu mën a waxee nit ñi di ko déglu. Sunu borom moom moo namm ci moom ndogal bi, mu gëmee ko noonu. Noonu nag la ko dundee, woyal aw nekkinam. Jamono yooyu nag kër Fodé moom comme noonu rek ñu ngay woyal seen nekkin wa. Ki nga xam ne mooy Véronique daal di des ci wetu Youssou, di ko utiliser, di abuser wu ci moom, di ko utiliser contre El Hadj ak papam. Ki nga xam ne mooy Youssou nag, jamono yooyu moo ngi doon bëgg a rëkkale, bëgg a dellu ginnaaw, ndax mbirum ëmb bi moo ko xaw a tiital. Waaye léegi yematul ci tante ji di ko nax rek, mais tante ji da cee boole di ko menace, ay petit menaces yu ndaw, ndax da koy xamal ne ko man ak yow li ñuy seq seq nañ ko ba pare. Mbirum ëmb bi itam xam naa ne jaaxal na la, waaye tenket ak lu mën a xew rek, àdduna fii lu ne am na fi, te sunu borom sutura suturam yaatu na, te lépp lu nit génnewul ci gémmiñam wax ko, kenn du ko mës a xam. Te bëgguma nag man ak yow dara di am jafe-jafe suñu diggante, ndax xam nga ne man li ma denc dafa bari trop, te li ma mën a wax dafa bari, te xam nga bu baax li ma lay wax. Nga xam ne moom Youssou dafa mujj tiit tiitaange goo xam ne ñemeetul tànta ji. Avec ça léegi lu tànta ji wax mu fekk si ko ci loolu, di ko dund ak moom ni mu ko bëggee. El Hadj moom jéematu leen yëddu, jéematul lijjanti, jéematul xool ci seen mbir dara, ndax xam na bu baax ne ñoom ñoo ngi koy dund. Waaye moom mu yërëm Youssou lool, xam ne li muy def nii bu arrêté wul, bu teelu te arrêté, dina ci jëlee mujj gu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw, te yéenewu ko loolu. Ndeysaan, daan na toog sax di génn rongañ moom El Hadj biir néegam su xalaatee Youssou li muy dund. Daan na toog sax di julli waxtu, tàllal loxoom di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala jéggal ko, jéggal ki nga xam ne mooy Youssou, te jubal ko, génnee ko ci xat-xat yi mu nekk. Loolu yépp El Hadj doon na ko def, waaye muy wéyal aw yoonam, di jàng, di dem di ñëw. Xaritam boobu di Ibrahima, un jour ñëw na ci kër gi di ko seet si, fekk tantaam ak Youssou toog. Bi Ibrahima ñëwee, Ibrahima comme xam na Youssou, daal di nuyu Youssou, Youssou fay ko fay bu gàtt. Mu nuyu tante ji, tante ji daal ne ko koy seet? Mu ne ko El Hadj. Tante ji jug taxaw ne ko yow, waxtu wi ngay ñëw ci kër jàmbur di seet nit, xanaa mënoo toog seen kër? El Hadj boo ko soxlaa nga xaar ko ci mbedd mi. Ñàkkee kersa Ibrahima moomu toroxal ko. Ibrahima génn. Bi Ibrahima di génn, juste El Hadj dégg na seen wax ji, daal di génn. Bi mu génnee xool tante ji, tante ji daal di ciipatu mattu, daal di toogaat dend ak Youssou. Youssou moom sëgg xaw a am kersa noonu. El Hadj nag bëgg a tontu tante ji, waaye mel ni xel mi dañ na ko déedéet, bul def loolu, bul mës a def loolu, ndax kii da lay wut, daf lay wut occasion la bëgg ko may. El Hadj daal di génn. Bi mu génnee Dab Ibrahima wax ak moom. Ibrahima ne ko: "Déedéet frère, garaawul. Man ins bi yow rek lay xalaat, waaye man bu dee sama bopp rek garaawul, bu dee sama bopp rek garaawul. Yow daal lu mën a am mooy góorgóorlu rek, Yàlla baax na. Comme suñu borom génn na la ci situation yëpp ba léegi, may na la jàmm, seqatul ak yow dara. Yow loolu rek chance bu rëy la pour yow. Kon yow bu lijjanti yeneen problème yi." Jamono yooyu itam, ki nga xam ne mooy Adja itam, xelam xaw naa tëju ci li xew seen kër, maanaam divertir bi am seen kër neexu ko, diggante tantam ak Yuusu ak El Hadj. Donte ne tante ji moo doon waxtaan ak Adja ay jamono, di ko wax ay wax yu ñaaw ci Yuusu, di ko wax yu baree baree bare bare bari ba Adja gëm loolu. Waaye teewul Adja di ko wax ay wax yu ñaaw ci El Hadj boobu. El Hadj la tante ji doon yàq ci Adja, di wax Adja naan ko El Hadj dafa bon, wax ko yu baree bari. Waaye ba ñu demee ba ca biir, Adja tàmbalee di am yërmande ci El Hadj, ndax lu mën a xew seen frère la, seen waajur yee bokk. Ndax ni El Hadj beroo ci kër gi daal mel ni ab jàmbur, loolu neexu ko te gënalu ko. Tante ji bi mu seetloo nag ne Adja moo ngi tàmbali di ñëw ci El Hadj nànk-nànk, tante ji tàmbali nag di dox ay jéego yu mu yàqee seen diggante. Jamono yooyu Adja ci école bi muy jàngee amoon na fa xarit boo xam ne moom lañ leen waxoon ci épisode yi weesu, muy Omar. Omar moom nag dafa bëgg Adja lool te Yàlla tax, am cofeel, am yéene ju rafet ci moom. Jamono bu nekk nag Adja suy jàngi, des fois day jaar seen kër ànd ak moom, ñu xaritoo lool. Adja amoon na ci moom cofeel, waaye cofeel gi bariwul woon lool lool lool. Lu ci ëpp ci xaritoo rek la ko jàppoon. Ndax li waraloon cofeel gi bariwul lool loolu mooy Adja dafa am beneen xale bu góor bu tudd Andriel, koo xam ne moom du woon jullit, du woon musulman, chrétien la. Andriel moomu saaru xale yu góor yooyu nga xam ne ay jaaytaar lañ, maanaam ñoom seen àdduna yépp solo summeekook defaru ak nekk ci xale yi jigéen ñi. Tey ñu ànd ak kii, bu subaa ñu ànd ak keneen, ñi ñuy woowee maanaam blowman, xeet yu xeet nit yooyu ci la bokk. Loolu nag nekk viwam. Waaye nag Adja dafa bëggoon kooku lool, ba ay xaritam yi muy àndal xamoon nañ ko, waaye daf ko doon nëbb Omar, bëgguloon Omar xam ko. Ana lu waral loolu? Adja daf ko xemmem xemmem gu ëpp, waaye bëgg ko ndax taar bi mu gis ci moom ak comportement am. Ndax jigéen am na at yu muy am du xam bëgg dëgg dëgg dëgg, cofeel lay xam ci góor boo xam ne ak taar lay gis ci moom, wala physique lay gis ci moom, wala tur wala bayra. Suy tàmbali, su demee ba gën a responsable nag, ci lay bëggee góor gi nga xam ne ay jikko yu rafet ak jikko yu baax lay gis ci moom. Étape par étape la rek. Adja nag étape boobu la tolloon, ndax su doon xam na lu baax ci moom konoon ca Omar lay jéem a yem. Ndax Omar moomu donte ne amul doole, waaye as gor la te nit ku baax la te bëgg na ko te Yàlla tax te jullit la. Waaye Andriel xamul jikkoom, xamul ban comportement la am. Moom daal gis na ne gang la am ci école bi boo xam ne ñooy ànd di wàcc, di ànd di ñëw, muy seen chef, nekk koo xam ne nag blowman la, solok summeeku. Njàng mi sax intéressé wu ko. Des fois dañ koy dàq classe, mu xuloog professeur yi dem ñëwaat, ay parents ñooy ñëw di négocier. Moom Andriel moomu nag moom rek la Adja bëggoon lool sax. Waaye Andriel moom Adja intéressé wu ko, parce que xale yu jigéen yu gën a taaru Adja ñoo ne ci école bi, ak ñoo xam ne seeni waajur dañoo yor xaalis comme Adja. Waaye nag xale jigéen ñu ci bëri dañ koo toppoon. Waaye moom dafa jékki-jékki daal di intéressé wu ci Adja jamono yooyu, mel ni daal dañ ko yebal ci Adja. Moom Andriel dafa jékki-jékki daal di ñëw fekk Adja toog ak xaritam yi, mu nuyu leen noonu jigéen ñi rek ndeysaan seen biir entre femmes. Bi mu waxtaanee ak moom daal di ne ko: "Adja, soxla naa la." Adja nag gëmewul woon loolu, dafa daal di jug fekk si ko, ñoom ñaar ñu taxaw di waxtaan. Mu xamal ko ne ko moom dafa yàgg am ci moom cofeel te sentir na ne moom itam dafa am, maanaam daal mu wax ak moom ci lu gaaw a gaaw. Adja nangul ko ci lu gaaw a gaaw, ñu tàmbali dund mbëggeel. Adja nag gëmewul woon loolu, yor numéro Andriel di waxtaan ak moom matin soir. Loolu nag tax na talatul woon seen mbiru kër. Bu nekkee seen kër sax, problème ya fay xew lijjantiwu ko. Moom bu tëjoo, Andriel lay waxtaanal, di préparer wu occasion yi muy am pour gisee ak moom. Wax jooju dem na ba ne toq ci nopp Omar. Omar loolu métti na ko lool.
Mu daal di gaawanti ñëw gis Adja ci école bi, waxtaan ak moom, ne ko dafa am lu may dégg de Adja, te yow sama xarit nga, sama lépp nga. Adja ne ko ah, mooy lan? Mu ne ko dama dégg ñu ne da nga nekk relation ak Andréel. Noonu Adja daal di ree, ne ko kat moo la wax loolu? Mu ne ko loolu amul importance, nopp amul kubéer, te léegi miir yi sax dañuy nettali. Dama bëgg nga wax ma lu leer. Adja daal di ree, ne ko léegi même su loolu amee, yow lan moo ci soyoon? Noonu ki nga xam ne mooy Omar daal di tiit, ne ko ah Adja, man ak yow ba ci loolu? Yow man may sa xarit di sa lépp, yow woo dugg dara, dugg ci dara te waxoo ma ko. Mu ne ko léegi su ma bëggee Andréel ànd ak moom, waxuma la ko léegi alors? Noonu Omar ne ko Adja, déglu ma bu baax li ma lay wax. Gis nga Andréel mi du sa nawle, du yow ak moom. Jacques li ma bëgg nag moo tax, mais soo bëggoon keneen sax mën naa ci négocier, ndax man yow rek laa bëgg, waaye Andréel bii moom li ma xam ci moom xamoo ko ci moom. Adja ne ko décidément lii rek nga mën, góor ñi nii lañ mel, soo leen fi bàyyee dem bëgg keneen, ñoom ñu topp la, yow toppoo leen, dañuy wëlbatiku ñëw di yàq sa der, di yàq deru kooku. Pourquoi yéen entre hommes, les hommes, yéen mënu leen a bëggante seen biir, ngeen jàppante seen biir ba kenn bañ a yàq moromam? Mais lu tax soo bëggee nit ki, kooku bëggu la rek, nga dem ci keneen ki di yàq ka ca des? Yéen loolu di ngeen koo tàmm, yéen ngi naan jigéen ñi, mais yéen góor ñi yéen a gën a tàmm loolu. Noonu Adja dal di indi beneen xar kanam bu bees, changé complètement ak audace bu rëy rëy, maanaam réewande, arrogance ak fit wu rëy. Noonu nag Omar nag am déception bu mag. Bis boobu Adja toroxal na Omar ba wan ko ginnaaw dem. Omar fi mu toog ci banc école bi dafa sëngeem, ay rongañam di génn, muy jooy ba ndeysaan ñenn ci copine Adja yi romb ko, tàmbali di ko ree ree, muuñ di sëgg. Omar nag daal di am fulla ci boppam, xalaat ne nag léegi li gën mooy naa jéem a dem sama yoon, jéem a bàyyi Adja mii, ndax Adja mii warkat la, du àndandoor, du nit ku baax, ndax li ma sonn yëpp ngir moom, école bi lu ne laa ko défendre, xooluma lu mu am, xooluma lu mu ñàkk, xooluma ci moom dara lu dul bëgg ko te Yàlla tax, am ci moom yaakaar, sama yaay itam bëgg ko te Yàlla tax, waaye Yàlla baax na. Noonu nag la Omar daal di dem. Amoon na benn copain bu mu daan àndal, ndax ñoom seen biir ku nekk am nga koy faral di àndal, koy waxtaan ak moom. Waaye copain boobu day nit ku baax. Bi mu waxtaan ak moom, mu ne ko déedéet, bul bàyyi Adja, dafa réer rek te xale la, te bu dul dara yow grand frère am nga. Noonu nga koy xoolee, da ngay xoolee sa petite sœur, sa rakk bu jigéen. Soo ko xoolee noonu du am benn problème. Yow naxanteel ak moom nànk-nànk, mën nga dem ba andiwaat ko. Waaye bàyyi ko ak Andréel nag danger bu rëy la, ndax Andréel mii ñun ñëpp ci école bi xam nañ ko. Ku nekk bant bu gudd nga koy laalee, ndax réew na, fuuy na, yëg na boppam, bëri na dugg-dugg, bëri na lijjanti, bëri na ay xame. Noonu moo tax nekkul koo xam ne ku war a ànd ak Adja la. Su duggee ci Adja, Adja rek am na lu tax, waaye duggul ci moom te Yàlla rek tax. Adja nag loolu taxoon na mu doon bëgg di ñaan papaam xaalis ngir di dem ci ay restaurant yu luxe, di dajeek Andréel, di jënd ay cadeau di ko jox, mel ni ku ko gëmeewul. Andréel des fois sax mu wax ko benn soxla, Adja bëgg ko wax papaam, mais lépp lu Adja di wut ci papaam nag, ci tantam Véronique la koy jaar. Véronique moom lu mu ko wax rek, Véronique bu waxee ak papa ji rek, papa ji day daal di dégg, yëkkati xaalis jox ko ko. Taxoon na Adja nag jamono yooyu mu bëggoon Véronique lool, fonkoon ko lool. Problème mu kër gi lijjantiwu ci dara, néegam lay nekk ci téléphone am, wala mu tàggu papaam. Papaam su ko bàyyiwul ne ko heure bii looy génn ak foo jëm, su tantaam ñëwee wax rek mu bàyyi ko. Tantaam mooy avocat am, mooy moom Véronique. Adja nag di dem di ñëw, du njàng mi du dara, talatul dara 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 dara. Ndax lan? Ndax Andréel. Loolu nag tantaam di ko ci jàppale bu baax, ndax lu mu soxla rek tante ji day taxaw ci loolu ba mu am ko. Adja jamono yooyu bu rombee El Hadj sax daf koy nuyu, xuloowul ak El Hadj, cooweetu ko, bañatu ko, wax ko dara, talatu ko, moom talatul kenn. Mbiru Andréel bi rek mooy li ko yitteel. Cey jigéen, mbëggeelam dafa métti lool, tar lool. Mbëggeelam ci koo xam ne am na cofeel ak xemmeem ci moom day tar lool, moom xale bu jigéen bi ndeysaan. Moo tax nag soo ko comprendreul, fitna lay doon ci moom, ngaañ lay doon ci moom, ngaañ gu méttee métti. Ci noonu nag la ki nga xam ne mooy Yuusu moom des ca kër ga, moom ak ki nga xam ne mooy tantaam Véronique. Yuusu njàng mi sax demeetul noonu, day dem di ñëw rek, waaye dara mënul dugg ci boppam.
Jamono yoo xamee itam El Hadj génn na dem jàngi wala mu nekk ci ay composition wala mu dem seeti xaritam, nga xam ne ñëwul, dañuy tëj buntu kër gi. Ki nga xam ne moom mooy Yuusu des ak tàntaam ci kër ga, mel ni daal soxnaam la. Lépp loo xam ne lu mu waroon di seq ak moom, ki nga xam ne moom Véronique, lu mu waroon di seq ak borom këram Fodé, lu ëpp Yuusu moomu la koy seqal. Te nag day tëj buntu bâtiment bi nga xam ne moo ne ci kaw, ba ki nga xam ne mooy Fodé du mën a wàcc, wala suy wàcc day fëgg, Véronique ñëw tijjil ko. Mënul xam dara dara moom Yuusu, moom Fodé, lu xew ci kër gi. Noonu lañu ko nekkee woon, doon ko dund. Benn bis ki nga xam ne mooy Véronique daal di toog ci salon bi, waxtu woo xamee ne Adja génn na, ñoom ñëpp génn nañ, ba ci Fodé sax bis boobu dafa génnoon, nekkul ci kër gi. Ki nga xam ne mooy Véronique daal di sol col ko googu nga xam ne moom la soxna yi di fanaanoo, ñi am borom kër moom la ñuy sol bu ñu tëdd. Muy col ko goo xam ne waru ko sax génne ci biti. Mu sol ko daal di toog ci salon bi. Ki nga xam ne mooy Yuusu, jamono yooyu moom itam moo ngi sol sous-vêtement ak njitlaay kese, toog ci salon bi moom ak tante ji. Ñoom ñaar ñu nekk ci nekkin woo xam ne maanaam di foo comme si borom kër ak soxnaam. Jamono yooyu itam bunt bi jékki-jékki sonné. Véronique daal di wax: "Waaw, kenn moo war a fëgg heure bi, sonné heure bi?" Xelam nag ne: "Ah ok, xam naa." Daal di wàcc ubbi, muy livreur bi nga xam ne moom la ñu commandé woon lekk, ndax jour boobu dugguñu sax waañ togg. Jànq bi xëy siwul, ndax moom mooy wax jànq bi jour yi muy xëy ak yi mu dul xëy. Bu ko neexee ne ko suba bul ñëw wala gannaaw suba bul ñëw. Moom Véronique taxoon na dañoo commandé woon liñ doon lekk. Commande bi ñëw, mu daal di delloo bunt bi, crochet wu ko. Da ko crochet woon, mais bi livreur bi ñëwee mu yàkkamti ba delloo bunt bi noonu, teg li nga xam ne moom mooy xéwal yi, maanaam lekk yi, ci kaw taabal bi, ñëwaat toogaat ci salon bi moo ko Yuusu ñu nekk ci. Noonu nañ ci nekkee, seytaane mën leen. Yuusu moom ne ci soxna si, maanaam di foo ci ay dënnam comme si doom ak yaay, nekk ci mbir moo xam ne daal doon na waar lool. Jékki-jékki rek gis ku ne jamaax seen kanam. Ndekete booba yaayu Adja ak Yuusu ñëw na ci kër gi. Ba muy ñëw ubbi na bunt bi, ñoom dégguñu ko ba dugg. Mooy seen rakk yaay boobu nga xam ne moo leen daan surveiller te xawoon na gëj ci kër gi. Bu mu ne tëll rek yem ci affaire bi, ci action bi, dal di waddal sac bi, téye gémmiñam. Véronique nag daal di tiit, téye gémmiñam moom tamit. Yuusu daal di daw ci noonu mu soloo def yaramu neen noonu mu meloon rek, daal di daw rek dugg néegam tëju, commencé nag di lox. Hee, cëy caaf xam na nag, cëy Yàlla. Soxna si nag moom, soxna soosu di rakku yaayu xale yi, mel ni àddunaam dafa tukki nag ba mu gisee loolu. Lu mu musul yaakaar, musu koo xalaat, mu nekkoon lu doy waar lool. Fi lañ yemale épisode 18 bi, ñu jox leen dig daje épisode 19 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.